Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo ne ci bopp yoonu murit, te a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel itam ci weer wu tedd wi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub sëriñ bi ak ci njabootu lislaam gi. Di ko ñaanal nag mboolem njabootu sëriñ bi yépp, di ko ñaanal itam mboolem ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ te nekk ci réew mi ak ci yeneen réew, di ko ñaanal jullit ñëpp. Di beral nag nuyoo ak ziyaar ak ñaan itam a Cheikh Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, moom mi nga xam ne ci ndigalam ak ci taxawaayam ci la ñuy amale jataay bi nga xam ne benn jataay la ci jataay yu takk yu fasantikoo yoo xam ne dafa jëm ci jàngat yoon wi, yoonu murit ak ki nga xam ne mooy borom yoon wi di a Cheikhul Xadim. Mu baaxoo di ko def saa buñ tollee fii ci 27 fan ci weeru koor, muy taarix bu am solo boo xam ne bu mat di fàttaliku la, ndax mooy taarix bi nga xam ne mooy date bi nga xam ne ci liñ jàpp, loo xam ne gëstu maye na ko, ne ci la sëriñ bi tàmbali woon wooteem, wala bokk ci la jotoon ndigal lu rëy loole mu jotoon ci sangam ba, sëriñam ba, sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu woote wooteb yeesal, wooteb maanaam defar ak wooteb yar bi nga xam ne moom la ko sallallahu alayhi wa sallam digaloon, lépp ci ndigalal Yàlla, te mu ame woon ca Mbàkke Kajoor. Loolu ci lu siiw lu ñu jàpp ne mi ngi amee woon ci 27 fan ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor. Ca la ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Muy nag dat boo xam ne saa bu ñëwee, sëñ Abdou Samad ci passeefam ak bëggam sëriñ bi ak bëgg itam nag ñëpp jariñu ci sëriñ bi, rawatina ci wooteem bu barkeel bi, dana ci amal ay jataay yoo xam ne dañ ci fàttali jaar-jaari yoon wi, di ci fàttali itam jaar-jaari Cheikhul Xadim. Bu ko defee mu doon ak yeesluwaat, yeesalaat pastéef yi, jaare ko ci ki nga xam ne tey jii moo fi nekkal sëriñ bi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Bu ko defee mu doon loo xam ne kon dana doon ab yóbbal boo xam ne ku ko dégg te bëgg a jariñu ci sëriñ bi wala nga bëgg a jariñu ci yoon wi, danga ko mën a yóbbaloo ba ñu Yàlla mayaat ñu ñu fekkewaat ko déwén ak jàmm. Kon sëriñ Abdou Samad, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci loolu, ndax xalaat bu rafet la, bu am solo la, boo xam ne jubluwaay bi du dara lu dul rek ñu gën a dégg sëriñ bi, te sëriñ bi nu ñu ko gën a déggee, gën a dégg yoon wi, gën cee jariñu. Te loolu moo doon jubluwaay bi, ndax kat wooteem boobu kat keroog ba mu ko wootee te jot te muy ndigal li ma ko waxee lu tukkee ci suñu borom jaar ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, dafa xamle ne sañatuta maanaam nëbbu, da koo biral wax ne suñ borom moo ma digal, amara ni rabbi la wax, suñ borom moo ma digal ne ma naa leeral wax ca kaw ne wéeruwaay laa, muccuwaay laa, buuruwaay laa. Képp koo xam ne namm nga, bëgg nga yiw àddina ak alaxira, na nga ñëw wéeru ci man. Kon loolee nag mooy li nga xam ne moo sabab jataay bi. Kon ni ma ko waxee nag, mu dugg nag ci ay jataay yu wuute yoo xam ne dañ koy amal ci waxtu yi. Bu ko defee nag, sëñ bi sàkku woon ne ñu waxtaan ci jaar-jaari sëriñ bi, waaye ñu tànn ci nag nekkuk sëriñ bi ci géej gi ak nekkam Gabon. Bu ko defee foofu danañu xëy na xaw a bàyyi liñ baaxoo léeg-léeg ci buñ naan waxtaane yoonu géej gi, te mooy di indi sabab yaak ak dégg nga la ko waral ak sababi zahir, sababi baatin yëpp, xam naa dañ koy tëb rek. Bu ko defee Dugg nag ci li nga xam ne mooy bi sëriñ bi jógee Sénégal, fi mu jaar ba ni mu àggee Gabon ak ni mu nekkee woon Gabon, lépp loo xam ne rek waxtu yu maye na ko, incha allahu taala, ñu mën cee fàttalante. Ci biir loolu kon xam nañu ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu, bi nga xamee ne dogal bi ñëw na ak ndigal li, ba mu jógee Mbakke Baari ba dem Ndar, ba jóge fa ñëw Ndakaaru, ba ñu àgg ci datub 21 fan ci weeru septembre ci atum 1895, war a tolloog 2 fan ci weeru rakki gàmmo, muy weer wi ñuy wax Rabiu Thani, ci atum jay sachin, mooy atum 1313, te doonoon bisub gaawu, ci la sëriñ bi jógee Sénégal wuti Afrique centrale, muy maanaam Gabon. Gaal gi nga xam ne itam ci la duggoon, ñu koy wax ville de Pernambouc, di gaal goo xam ne Yàlla dogal na ci ay gëstu yoo xam ne ay bokk yu baax te am Pastef di gëstu ci yoon wi, gëstu nañ ba am lenn ci manifeste bato boobu, boole ci itam xam itinéraire bi, maanaam li ñuy tuddee ligne télégraphique bi nga xam ne gaal gi ba mu jógee France ba ni mu ñëwee Ndakaaru, fi mu jaar fépp ba àgg Libreville, am nañu ko. Muy mbooloo moo xam ne ñu ngi tudde seen bopp sew-sewi mboor. Léeg-léeg dinaa koy faral di citer lu bare bari, muy yoo xam ne bi mu feeñee yàggut, donte document yi am nañu ko, mi ngi ak ñoom, waaye ginnaaw day liggéey boo xam ne àggagut, sañuñu ko fésal, maanaam génn document yi. Waaye la nga xam ne moo ne ci document yi nag, sañes na ko wax, ndax njariñ li nga xam ne moo ci nekk ci képp koo xam ne kuy gëstu la, rawatina mboorum sëriñ bi, rawatina nag ab tukkeem bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àggee Gabon. Kon gaal googu dañu wax ne mi ngi jógee ci France, dëkk bu ñuy wax Le Havre, fa la jógee, jaar na Bordeaux le 10 septembre, léegi nga la fa départ. Kon agsi fii xëy na ay le maanaam 19, le 20, ndax le 20, le 20 ji moo doonoon bisu àjjuma bi nga xam ne ci la sëriñ bi njëkk a fanaan ci biir gaal googu. Ndax xam ngeen ne alxamis je ca ngoon la jógee Ndar, fekk mi ngi maanaam dëppoog le 19 septembre. Bi mu ñëwee alxamis jooju la fanaan ci néegum Dakar boobu, ci néegub boobu ci Camp Dial Diop, muy néeg bu tis bu metti boobu nga xam ne wax na ne ci am mbindam ne saa bu ma ko fàttalikoo rek, saa bu gis sama xel demee rek ak panaan mu metti ma ak coono ya ak tiis wa, waaye saa bu sama xel demee ci tubaab bi nga xam ne moo ma fa dugal, du ma bëgg lu may rek jóg jël ay ngànnaay xeex ak ñoom, waaye sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo dox sama diggante ak loola. Néeg boobee nag, xam ngeen ne ba mu xëyee rek di àjjuma doon 20 fan ci weer wi, nga xam ne moo xëy na mooy tolloo kon benn fanu weeru rakki gàmmoo nag, ci la daal di nag dugg ci gaal googi nga xam ne wax naa ne mi ngi déparé woon, dégg nga, France, agsi nag, dégg nga, Ndakaaru ci maanaam date boobu ma waxoon. Waaye gaal ga, xam ngeen ne dafa yendu àjjuma ji, dafa yendu lu jiitu muy départ, yendu na ci port bi, fanaan na itam ci port bi. Te loolu sax bu dul archive yi, Cheikhul Khadim bind na ko bi muy nettali tukki bi ci manzumaam boobu nga xam ne bu am solo la, bu mat a moom itam bu mat a delluwaay, maanaam ab delluwaay la bu wér ci kuy nettali yoonu géej gi. Ma ngi cay wax ne: wa qaalat safinatu almumtalia qaylulatan maa almabiti bil fi'a. Gaal gi fees dell ak ay bagages, nee na dafa yendu bisu àjjuma boobu, fanaan bisu àjjuma boobu, ànd ak ay bagages am, waaye ànd ak ay maanaam passager am. Ba mu xëyee nag kon di le 21 septembre ji nag, ci la nag, dégg nga, départ nag Ndakaaru wuti nag Gabon. Bu ñu toppee jaar-jaar yi, maanaam itinéraire gaal gi, te loolu ñu ne ci archive bi may junj nii, danañ gis ne bi mu jógee Ndakaaru, Conakry la njëkk escale. Waaye yëpp ay escale la yoo xam ne xëy na bu njëkk ñu bari daanañ jàpp ne sax dafa wàcc wala dafa yàgg wala nangam, wala fu mel ne Côte d'Ivoire, fu mel ne yooyu yëpp. Waaye lii ñu am daal, nga xam ne moom maanaam lu mujj a feeñ la, moom wane na durée voyage bu bato bi ak dëkk yi nga xam ne taxaw na te it dëkk yi mu taxaw it nag, boo seetloo bu ñu ko méngaleeg li sëriñ bi bind ci ay yesa bi, nga xam ne da ciy tudd état bi Yoon wi, maanaam maraaxil yi fi nga xam ne fi la jaar bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àggee Mayumba, day dëppoo, ndax bi mu jógee Dakar rek, ni mu ko waxee, Conakry la ci teg, te sëñ bi noonu la ko toftalee ci ayesa bi ak ci yeneen, maanaam abiyaat yi nga xam ne dafa dëppoo ak bayit yooyu nekk ci ayesa. Bi mu jógee Conakry, ñaareelu escale bi mooy fi ñuy wax Grand-Bassam. Yooyu yëpp xam ngeen ne ay xew-xew yu bari xew na fa yoo xam ne dama ko waxee woon léegi rek, jarul ñu ci insister, ndax moom itam lu ñu xam la, lu ñu yàgg nettali la. Xëy na du ñàkk rek ñu tudd ci benn lu mel ne julli gi mu julli woon ci géej gi. Loolu it bu ñu gisee léeg-léeg ñu ciy taxaw, mooy du loo xam ne nettali gi ñu koy nettali dañ ciy jublu feeñal xar baax sëñ bi. Ah kay sax, maanaam mat na ko sax feeñal ko, waaye nag dafa am ay bind yu am solo, amit ay cëslaay yu leer yoo xam ne mat naa leeral, mat naa xamle, ndax kiy gëstu moom bu maanaam bu jógee mën a am ci lu mu sukkandiku. Te am na ay delluwaay yoo xam ne danañ ko faral di fàttali, yoo xam ne yenn yi mi ngi bàyyikoo ci, maanaam yëpp sax laa wax, mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, waaye xëy na fi mu jaar moo wuute. Am na ci yoo xam ne mi ngi jaar ci sëñ Moulay Bousso, nga xam ne moom da ko bind sax ci xasida ak daaliyaam boobu nga xam ne bi ko sëñ Mbàkke mii waajuram joxee ndigal mu dem ci sëriñ bi, bi mu demee ci la bindaale xasida googu. Am yoo xam ne ci sëñ bi la ko déggee, nettali ko ci biir xasida gi nag, mu andi ci xew-xew, yenn xew-xew yi nga xam ne xew na ci géej gi, xew na ci tukki bi, tudd itam yenn dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa. Bi muy tudd xew-xew yooyu, nettaliwaal na ci julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi, ci te mi ngi ko bind ci aw bayit wu leer, ci làkku arab bu leer la ko wax, wax ne: "Wa fil yammi salla al asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajidi." Wax ne Sëriñ Tuubaa julli na ci géej gi, waxtu tàkkusaan la wax la julli, di maanaam mu daal di koy daal melal ci anam gu neex a neex sax, wax ne boo ko xoolee sax da ngay gis ne rukkoo yi muy rukkoo ak sujjóot yi muy sujjóot da koy def ci anam ga gën a taaru, anam ga gën a rafet, doon kon ngën ji aji rukkoo, waaye doon ngën ji aji sujjóot itam. Keneen koo xam ne mbokkum sëñ Mulaay mii la, seen ñaari maanaam wayjur bokk lépp, muy sëñ Modou Khary Bousso al imam, imaamu Gédé, ne kon ko ragal Yàlla te sàmm lool, moom itam nettali na itam julli géej gi ci ay bande, ginnaaw bi ñu yaxal ko, te moom it sëñ bee ko nettali ci jotaay boo xam ne seqoon na ko ak moom, sëriñ bi di ci maanaam togg warga woo xam ne lam ci jublu woon mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo ko may mu mën a defar baay, mën a defar doom, di ko seereloo sëñ Modou Khary. Ci jotaay boobu ci la ko, daanaka ci la ko nettalee tukki bi yëpp. Bi mu agsee ci biir julli gi nag, bi mu agsee ci histoire julli gi ci géej gi, ci la ko wax ne ko nag julli googu de sàllaa ba ma koy def sax booba njàpp moom ñuy wax ne moom laa jiital. Bi ma jógee Mbàkke Baari ba ni ma agsee foofu, maanaam jëfuma fi woon loo xam ne luy waral yeesal njàpp la. Waaye suñ borom nag day buur boo xam ne boo koy jox ndawal, waroo koo jox ndawal gu màggat, da nga ko war a jox ndawal gu bees. Nga xam ne kon moo tax muy def ñaare moom, maanaam julli gu nekk mu yeesal njàpp. Nee na bi nga xamee ne julli na tisbaar ci gaal gi, waxuñu ko dara, ba waxtu tàkkusaan wi jot, fekk na booba tubaab yi waxtaan nañoo ak seeni kilifay diine ci mbirum sëriñ bi, ndax fekk na ñu jéem ci moom ngir bëgg ko fee jëlee physiquement ca Ndar jaag ci, dégg nga, Ndakaaru jeeg xew-xew yooyu xew yëpp, digganteem ak maanaam gaynde gaag, digganteem ak, dégg nga, nag waag yëpp, day mel ne mën naa am jubluwaay ba moo doon jëm ko fee jëlee ak yeneen sax yoo xam ne xëy na fesaluñ ko. Loola sottiwut, bañ ci waxtaan ak seeni kilifay diine, ñu xelal leen ne leen, ah, kooku daal ni nga xam ne noonu lañ gisee mbiram, lii tax ngeen mën a àgg ci jëmmam, faaw ñaar lay doon. Benn bi mooy da ngeen koy moyloo Yàlla, te loolu moom nekkul lu yomb. Bi ci gën a yomb, jàpp nañu xëy na mooy bi ci gën a yomb, mooy ngeen fexe ba faatloo ko waxtu, te faatloo waxtu gi itam du doon ci muxtaar, maanaam du doon ci muxtaar ak, dégg nga, daruuri yi, waaye ci muxtaarum, ma wax, maanaam waxtu wu njëkk wi rek, su ngeen fexee ba mu faat ko rek, suñ borom dana ko jéppi, te bu ko jéppee dana ko bàyyeeg yéen, te su boobaa lu ngeen bëgg a def ci moom da ngeen ko def. Loolu moo waral bi ñu ko bàyyee mu julli tisbaar. Xam ngeen ni muxtaarum tàkkusaan dafa xaw a compliqué tuuti, ndax dañuy wax ne ndax moom moo fekk si muxtaarum tisbaar, wala ndax muxtaarum tisbaar ko fekk si, xaw naa am daal ay yëf yoo xam ne fuqahaa yi xam nañ ko. Moo tax tey itam taxu koo gudd noonu, donte sax daruuri tisbaar ak tàkkusaan dem na ba maanaam jant bi so. Ala kulli xaal daal, bi muxtaar mi jotee mu war a julli tàkkusaan, tàmbuli njàppam, ci lañ yebal ndaw su tubaab Su ñëw laal ko. Sëñ bi wax na sëñ Modou ne ko ndaw si bi ma laalee, laal gi ma laal yàqul njàpp mi, taxul njàpp mi teppi ko ci man, ndax xam naa ne maanaam laal gi ak ñàkk laal gi yem rek ci moom, te loolu moom su ko waxutoon sax xam nañ ko. Waaye nee na ngir sàmmonteeg zahiru sharia tax na mu baamtuwaat njàpp mi. Bi mu ko defee benn yoon, ñaari yoon, ba agsi nag ci bu ñetteel bi, bi ndaw siy ñëw ci la gaaw def njàppum benn benn mu gaaw a gaaw a gaaw, moo xam ne ko gaawal, nga xam ne bu doon sa maanaam sama classe bi daal day mel ne koo xam ne dafa xaw a énervé, waaye moom xam ngeen ne du maanaam du koy énervé, waaye ci waxin, ndax loolu sax bi mu koy nettaliwaat sëñ Amsatu noonu la ko nettalee. Nee na mu daal di gaawal njàpp mi, daal di jël maanaam der bi mu yoroon, daal di koy sànni ci ndox mi, ne ko bu la gaal gi raw, bu la gaal gi raw. Daal di nag dégg nga def nam def, dem julli. Sëñ Musaa Ka moo ñu leeralal ne gaa yi Badar ya ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba. Kon loolu moom leeral na fi sëñ bi jaar ba dugg ci ba dem ci kaw ndox mi ba julli. Ala kulli haal, julli gi moom am na ay cëslaay lu leer. Sëñ maanaam sëñ Mulaay nettali na ko, sëñ Modou Xëri nettali na ko, te ñoom ñëpp ci sëñ bi lañ jëlee. Sëñ Amsatu itam nettali na ko sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdul Xaadir ci noonu mu meloon, nga xam ne maanaam ragal Yàlla geeg, dégg nga, sharia geeg yooyu, ak it yu baree bare da ko daan wutal cëslaay lu leer. Daan wax ne sàllaaw julli géej gi dey, su ma ko sëñ Amsatu nettaliwul woon kon du ma ko sax gëm, damay jàpp ne rek waxi murid yi la rek, waaye sëñ Amsatu moo ko nettali te dee nag sëñ Tuubaa la ko jëlee. Man mii di wax ak yéen itam, sëñ Moustapha Saliou wax na ma ko ne am na bis mu di ma ko nettali, ne ma sëñ Amsatu ko nettali. Kon ba tey am nañ ci ñaari yoon yoo xam ne ci sëñ Amsatu la jóge, ak yeneen yoon yoo xam ne benn bi mi ngi jóge ci sëñ Mulaay, benn bi jóge ci sëñ Modou Khari. Kon yooyu bu ñu koy tudd, dañoo bëgg rek ñu xam ne waxuñu ko ngir wane xar baax yi sax, ndax sëñ bi daana ci teg sax ne booba de sàllaaw bi ma koy def aw ma woon lu leer naññ ci ne danaa mucc wala du ma mucc. Wax na it sëñ Modou ne ko mbooleem xew-xew yi am ci géej gi, te muy xew-xew yoo xam ne benn bu ci nekk natt la bu jóg jëm ci sama kaw, amu ci benn boo xam ne maanaam toll naa ca sama xel ne ci tàllal samay loxo Yàlla ñaan ko ngir mucc ci xew-xew booba mbaa ci natt booba, bu dul ci julli gi ma julli ci géej gi. Foofu moom ñaan naa sama borom ne ko su ma sañoon nga may ma, musal ma ba ma taxawee sa farata ji, ndax faat sa waxtu wi sama bakkan bi jaraluma ko. Waaye nee na sëñ Amsatu booba nee na ko bi may sànni der bi ci ndox mi di julli booba leeruma ba xam danaa mucc wala duma mucc, waaye faat waxtu suñu borom bi daal sama bakkan jaraluma ko. Loolu nag bind bu rëy a rëy ngi ci boo xam ne bu ñu war a jàngale ci képp koo xam ne da ngaa yaakaar Seexul Xadiim wala nga di ko bëggee, wala maanaam mbégam di sa mbég daal, nga roy ko ci fonk jaamu Yàlla ak situation ba mën a nekk. Ndax ku ne xam ne ne foofu mu toll, bu doon nitu kese rek, toll woon na foo xam ne julli gi mën na ko wàcc ba mu dem mën koo fay, wala mu xëy na jullee ko ci geneen anam, waaye tolluwaayam moom moo toll foofu. Waaye teewul nag ñu war ko cee mën a roy kenn ku nekk ci fonk jaamu Yàlla, fonkal ko Yàlla, waaye fonkal ko Seexul Xadiim, sagale ko ko, rawatina nag julli mi nga xam ne nag ni mu mel ci ponk lislaam yi, ni mu mel ci jaamu Yàlla yi, mi ngi mel ne ni bopp mel ci mboolem cër yi. Kon loolu yaakaar naa ne itam bind bu am solo la boo xam ne wane na tawxiidi sëriñ bi, wane na ngëmam gu kawe, wane na fi mu teg Yàlla, waaye wane na itam ne képp koo xam ne itam ku ko bëgg nga wala ku ko yaakaar war nga ko ci roy. Kon xew-xew boobu moom mënees su ko ñàkk tudd ci xew-xew yoon wi, waaye moom itam dañu wax ne li ñu gën a jàpp mi ngi xewee ci diggante Ndakaaru ak Conakry. Kon première escale bi Conakry la, ñaareel ba mooy fi ñuy wax Grand Bassam muy ci Côte d'Ivoire, ñetteel ba yooyu yëpp itam xëy na am na xew-xew waaye ñu bañ cee taxaw. Ba mu fa jógee it escale na fi ñuy wax Dahomey. Dahomey nag ci boobu jamono moom la ñuy wax léegi maanaam Bénin. Ci gëstu yi may wax nii nga xam ne waa Soy Mboor def nañ ko, bi ñu delloo ci li nga xam ne mooy manifeste maanaam bato bi, liñ ci gis mooy ne bato bi yóbbu woon sëriñ bi muy ville de Pernambouc boobu mi ngi arrivé dëkk bu ñuy wax Cotonou. Cotonou léegi mooy capitalu Bénin, te ma ngi fa agsi ci 20 fan ci weeru septembre, ci maanaam 29 laa bëgg a wax, 29 ci weeru septembre. Buñ fàtte ne sëñ bi mi ngi départoon 21. Kon bi mu amee maanaam 8 fan ci yoon wi ci lañ agsi fi nga xam ne moo di Cotonou. Fii moom Cotonou lañ wax, Cotonou lañ wax, nga xam ne kon am na nag Cotonou, am na ñuy wax itam Porto Novo, waaye daal li nga xam ne moom lañ am fii ci gëstu mooy ne maanaam Cotonou la gaal gi teer, ndax booba bi mu jógee bi mu jógee Côte d'Ivoire rek, maanaam dëkk bi ci topp, étape bi ci topp mooy foofa. Bu dee nag ci maanaam ci mbindum sëriñ moom, xam nga moom Daawume la bind, Daawume Daani rahimu inda daawumi lahu bima agna an tasaawumi. Ala kulli ak lu ci mën di xew rek, moom sëñ bi jàll na moom foofu taxu ko woon a jóg. Conakry taxu ko woon a jóg, Garambassa taxu ko woon a jóg, Dahomey taxu ko woon a jóg, ak donte am nay xew-xew, fa ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy Libreville, mooy Gabon. Gabon googee nag nga xam ne sax mooy dëgg-dëgg waxtaan wi, donte jël nañ lu yaatu ci yoon wi, waaye Gabon googu sëriñ bi mu ngi fa agsi 2 fan ci weeru octobre, le 2 octobre, tolloog bisu, maanaam bisu àllarba, àllarba 2 fan ci weeru octobre la sëñ bi agsi Libreville. Loolu itam ba tey dañoo amit maanaam manifeste bateau boobu muy ville de Pernambouc, amit lenn ci turi, maanaam listu ñi nga xam ne passagers yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñoo wàccee ci gaal googu ci Libreville. Dëgg la nag, maanaam turu sëriñ bi feeñut ci xëy na liste bi. Foofu it am na explication, ndax xam nga sëriñ bi boo seetloo day mel ne dem bi ak dikk bi moom déggin wi mu ci amoon dafa wuute. Tubaab yi itam ñoom itam maanaam demuk sëriñ bi ak dikk gi itam ñaari lecture lañ ci amoon ñoom itam, ndax sëriñ bi day mel ne moom dem bi la gënoon a jox solo ci dikk bi. Moo tax boo xoolee dem bi moom la taarixal, maanaam fu mu jaar ci bi muy dem da koo tudd ci, dégg nga, ci maanaam xasaayid yi, moo xam ci ay yees ak, dégg nga, yeneen. Waaye boo xoolee ñëw gi daanaka tuddul benn étape, daanaka sax waxul sax fi mu jaar ak wala kañ la agsi ak yooyu. Tubaab yi it booy xool ñoom itam bi sëñ bi dem daanaka dañ ko jàppe woon rek benn prisonnier wala benn maanaam détenu boo xam ne, dégg nga, politiquement rek lañ ko jàpp. Moo tax daanaka joxuñu ko woon importance benn bi ba lu baree bari ci bu ñuy tudd yenn turi passagers yi nekkoon ci gaal gi sax day mel dañ koy tëjaaxul, maanaam dañ koy xaw a ignorer, dégg nga, jaaxalahumullah. Waaye booy xool ñëw bi nag moom dañoo jox nag importance ñëw bi nag ba andi nañ waa, dégg nga, bi mu agsee Ndakaaru boole nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo wàcce ci gaal gi nga xam ne moo ko andi woon. Dinañ ci ñëw xëy na ci bu ñuy tëj. Waaye lu moom maanaam loolu moom ak lu mën a xew rek, bu ñu defee muqaarana, mooy bu ñu comparé maanaam delluwaay yi, mooy delluwaay bi ñu am ci li aju ci manifeste bateau bi ne mi ngi àgg le 2 octobre. Loolu moom leer na, ville de Pernambouc mi ngi àgg le 2 octobre 1895 Libreville. Kon diggante Dakar ak Libreville gaal gi mi ngi ko def 11 fan. 11 fan la ko def, ndax bu ñu fàtte ne sëñ baa ngi départoon ci 2 fan ci weeru maanaam rakki gàmmu, àgg 13 fan mooy tolloog 2 fan ci weeru octobre, moo 13 fan yi lay doon ci rakki gàmmu ji. Soo ko xoolee kon 11 fan la am ci yoon wi diggante Dakar ak maanaam Libreville, diggante kon Sénégal ak Gabon. Léegi nag muqaarana bi may wax nag, maanaam comparaison bi ñuy wax pour mën a am lay ci ne sëriñ bi date boobu la agsi, mooy dañoo gis ci mbindam ci manzuma boobu ma doon tudd léegi, téere boobu de, bi mu ciy nettali jaar-jaar yi ba agsi Libreville ba agsi Gabon, dafa tudd ab bis, tudd waxtu. Bis boobu mu tudd muy bisu àllarba, bi ñu ko seetee dafa tolloog àllarba la tollool 2 fan ci weeru octobre ci atum 1895. Te loolu mooy fi mu waxee ne summa madaw xatta ila jazira raisuha iblisu dul jarira qad wasalu fi subhi yowma al arbaa baada jihaadin wala baada balaain wa adan tatabbaa. Day wax ne day nettali ne moom ak ñi mu àndal ci gaal gi, biñ jógee fiñ jaar, dem nañ ba agsi ci dun boobu nga xam ne mooy Libreville la rek, ndax mboolem melo yi mu ci tegaat yëpp, xam nga, summa madaw xatta ila jazira, ay ila jaziratin, jaziratin nga xam ne ci ku xam naxwu da nga xam ne maanaam jazira bi da koo def mu nekk nakira, waaye li ko leeral, li firi maanaam jazira bi mooy jumla fi'liya bi ñëw ginnaaw jazira bi, raisuha iblisu. Te jumla moo xam fi'liya la ba wala ismiya la ba, saa bu ñëwee ci ginnaaw nakira da koy melal. Loolu la ñu naan al jumla, maanaam al jumalu ba'da nakiraati sifaat wa ba'da al maarifi ahwaal. Bu fekkente ne dafa ñëw ci ginnaaw ay maarifa, tey maanaam jazira bu doon maarifa, Bu jumla ñëwee ci ginnaawam xaal lay doon, xaal lay doon, waaye ginnaaw nakira la, bu ñëwee day doon sifa. Kon moo tax raisuha iblisu, iblisu dul jarira ji day firi, day melal dun boobu ban dun la. Mooy àgg nañ ci dun boo xam ne kilifa ak dun boobee mooy iblis mi nga xam ne ku mën a tooñ boroomam la. Loolu da ko firiwaat ci Gisaaw Shakur bi, firi ko ci yeneen mbindam yoo xam ne day wax ne bi ma àggee Gabon gu siiw googu nga xam ne texee dig waa dëkk ba ci booba jamono lu siiw la fa Yàlla ak fa ay soppeem. Kon ba tey dëppoo naag maanaa li mu wax fii ne ndax seen texee di googu la ko waral mooy ne dañoo topp iblis mi nga xam ne mooy kilifa, dégg nga, dëkk booba ci booba jamono. Kon mënta nekk fu dul Gabon. Kon mu wax ne agsi nañ fa nag, xad wasalu fi subhi, ñu ngi agsi waxtu suba bisu àllarba. Bisu àllarba boobu soo ko taxawilee, boo defee conversion bi, da lay jox ñaari fan yi ci weeru octobre bi ci 1895, maanaam àllarba lay dëppool ba tey. Kon moo tax ñu jàpp ne ginnaaw leer na ne ville de Pernambouc mi ngi agsi Gabon le 2 octobre, sëriñ bi wax ne te le 2 octobre boobu mooy tolloog bisu àllarba bi, te sëñ bi tudd na àllarba ji, tudd waxtu wa. Kon loolu itam mënees na cee sukkandiku ne sëriñ bi mi ngi agsi Gabon bisu àllarba boobu ci le 2 octobre, tolloog le 13 ci Rabiu Sani ci atum jay sachin, tolloog 1895. Yàlla dogal nag bi mu agsee Libreville, wax na ne yàggu fa. Foofu it mën nañ ci am lu mat xëy na ñetti version ci diir ba mu fa def. Ñenn ñi dañuy wax ne def na fa 3 weer, ñenn ñi wax ne def na fa 4 weer, ñenn ñi wax ne def na fa 6 weer. Lu ci mën di xew mooy moom muddatan gayra tawila la wax, am naa fa diir boo xam ne yàggut. Wa makastu fiha muddatan gayra tawila. Gayra tawila nag xëy na diir yooyu ma joxe benn bu ci nekk mën na ca yenu maanaa, ndax fa la toog ba weeru koor bi ko njëkk fekk ci géej gi fekk ko fa. Su boobaa kon lu mu néew néew dana mat 5 weer jëm 6 weer. Te loolu itam xaw naa dëppoog li sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ci Alminaxul Miskiya, te mooy bi muy nettali xew-xew yi xew Libreville ba andi ci xew-xewu zuhur ahli badrin, feeñu ahli badrin googu, te mbokk ci xew-xew yi gën a am solo Libreville, ndax sëñ Tuubaa ko tudd ci ay yesa. Bi mu ko nettalee ba àggal, dafa ne, sëñ Mat Lamin dafa ne: wal maznuunu, te li ma jort, li ma foog. Kon lu mu foog la, donte nekkul lu mu jëlee ci sëñ bi, waaye dane li ma foog mooy ne xew-xew boobu, feeñu ahlu badrin googu, mi ngi amee ci mujjug kooru jay sachin, mujjug kooru jay sachin. Te xew-xew bi moom leer na ne Libreville la xewee, ndax yassara lil munaa la daa Libreville man qaada li ma gaaba an kulli wali moo ko firndeel. Te bu yemoon foofu sax ñu ne am na maanaam iskaliya, mooy maanaam mën nañoo foog ne lii la wala lee la, waaye daf ko firiwaat ci bay di ci topp, mooy maa gaaba an kulli wali jooju, Yàlla yombalal na ma fa Libreville li ma doon wut, moom mi nga xam ne moo ma fa jox loo xam ne ump na bépp wali. Loolu bu ko firiwutoon kon dana am maanaam iskaal, dana am lënt, dana am ñu jaaxal, waaye da ko firiwaat ci ñaari bay di ci topp, mooy lii qaada ahla badrin al usuuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda, wax ne yaquudu lii xaysu akunu llahu tabshira la ilaha illa allah. Kon day mel ne feeñu ahlu badrin gi la jubloo wax ci Libreville. Kon xew-xew bi Libreville la xewee moom, ala kulli haal werante amu ci. Sëñ Mat Lamin nag ne foog naa ne ci mujj kooruk jay sasin la xewe. Kon moom day mel ne kon lim jàpp mooy ne lim foog kon mooy ne sëñ bi koor gi ko njëkk a fekk ci géej gi mi ngi ko fekk Libreville. Teg na sax ci wax ji ne day mel ne baatub Libreville ak baatub Gabon day ñaari baat yoo xam ne dañoo xaw a bokk lu ñuy firi, moom sëñ Mat Lamin ci aw dégginam. Te xam nañ ni maanaam sëriñ bi kuy bàyyi xel bi maanaam bi diqa lool sax, day bàyyi xel baat yi ak maanaam turi dëkk yi. Fi ne du jaawale turi dëkk yi, du leen jaxase mukk ci àddina. Fi ne maanaam dëkk bu ci nekk nam demee da koy tudd, da koy wax waxit, dégg nga la fa xew. Kon bu nee Libreville la xew rek, loolu kon amut benn werante. Bu ko defee nag xew-xew yooyu kon yi amee Libreville, kon mënees na ci tudd boobu, mënees na ci tudd kon feeñu ahlu badrin googu nga xam ne la ko waraloon mooy boole gi ñu ko boole woon ak soldaar yi, tëj leen, tëj ko wala boole ko ñu maanaam mu dëkk ak ñoom ci benn néeg, lu ñuy def di ko defandoo ci wetam, tux meeg cigarette seeg sàngara seeg lépp, ba sobe si sax da daan bari lool ci ruum bi, ba léeg-léeg sax da daan mujj du mën a wàcc ci suuf julli wala dem yeesal njàppam, waaye ci kaw lal bi rek lay jullee sax. Loolu sëñ Modou Khari mi ma doon tudd léegi Ci waxtaan bi sëñ bi seqoon ak moom ci yoonu géej gi, daana ko nettali ba bay nettali sax soldaar boobu nga xam ne bis seetlu na sëriñ bi muy def mu mel ne kuy bëgg a wàcc lal bi ngir dem yeesal njàppi, waaye mu mel ne ma dàll bi nga xam ne moom la bëgg a sol ngir jaar ci róom bi, dàll bi dafa dagg. Soldaar bi ci tubaab yi di ko xool ba mu yàgg, mu am ci moom xëy na ñeewant, mu daal di jóg ñëw xuus jël dàll wi daal di ko koy defaral, di nga tegal ko sëñ bi soog a wàcc. Nga xam ne kooku sax am na sax yeneen yu mu ko ci digg ginnaaw bi. Kon lu ne teg nañ ko ko ngir nag suñ boroom. Nee na foofu itam sëñ bi lu jiitu xew-xew bi am bi loolu di am, nee na may ma saa bu ma demee ba bëgg a jàmbat rek, ma ne ah, man kat warumaa jàmbat, ndax ginnaaw ñoom tubaab yi ak seen sobewu geeg seen kéefër geeg lépp bokkaale Yàlla gi, am nañu ñaari malaayka yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, te ñaari malaayka yooyu li leen di lor moo may lor, li may lor moo leen di lor, muy sobe si, te ñooñu ñu ngi muñ coono yi ak nattu yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonte ak sobe si yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Maadaama saabirayni ci loolu, fii ñu ngi muñ loolu rek, may itam war naa ko mën a muñ. Gis nga foofu it mi ngi ñuy jàngal kon ne xat-xat yoo mën a ne ak jafe-jafe yoo mën a nekk, yow jullit bi, yow murit bi, war ngay mën a takkook muñ ba keroog Yàlla di indi tawfiqam. Suñu borom daal koy defal tawfiq ji, mooy bi nga xamee ne ñoom am na bis ak suba ñu xëy war a dem ci seeni fu ñuy tàggatoo, Yàlla daal di muri kiiraay yi nga xam ne ñoo doxoon seen diggante ak ñoom, ñu jàkkaarloo ak ñoom ba ñu tiit tiitaange joo xam ne tax na seen kilifa gi di leen ma tasbiit, di leen maanaam dëgëral ba jëmm yu tedd yooyu làqu. Te ñooñu ñooy malaayika yi ñi wallu si woon saxaaba yi Badar, ñooñu ñoo feeñ keroog ci Libreville googu. Moom sëñ bi wax ne lii qaada ahla badrin al usuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda. Ginnaaw bi nag am na yeneen sax yoo xam ne tubaab bi sàkkuwaat na ko ci moom, ne ko bu mu siiw, bul ko wax, ba sëñ bi ne ko bu ngeen ko waxul du ma ko wax. Ba ginnaaw bi la ci xew, ba sëñ bi muy bind bayit yooyu dafa bàyyi, dafa rotaloon ñaari bayit yi, da ko rotaloon ba am taalibe bu dem Gabon bu ñuy wax Sidi Sarr, ba gisee faak tubaab bu fekke woon xew-xew ba, ba waxtaan ak moom, kooku nettali ko xew-xew bi, bi mu dellusiwaat njaareem ba nettali xew-xew bi, sëñ Mad Lamin nee na sëñ bi soog a laaj xaside gi nag, daal di nag leeral ne lam jublu woon ci maa gaaba an kulli wali ji mooy feeñu ahlu badrin. Kon xew-xew yi xew Libreville yooyu moo ci gën a fës. Diir ba mu fa demee itam, bi mu fa am itam, wax naa ko, am na wuute ci diggante maanaam 3 weer yi, 4 weer yi wala 6 weer yi. Mu soog faa jóge nag daal di dem fi ñuy wax Mayumba. Mayumba nag fa la gën a yàgg, te moom itam di dëkk la boo xam ne bu sori lool Libreville la te enclavé, daanaka ma nga ca frontière u Congo ba ci wàllu ndox mi, ndax am na ci dëkk yoo xam ne boo jógee Mayumba jaar ci ndox, ndax Mayumba daanaka da ngay wax ne ndox a ko wër, daanaka dafa nekk ci biir ndox. Ñaari maanaam géej gi muy géeju, dégg nga, océan Atlantique bi ak dexu Baño, dex gu mag gu ñuy wax Baño, ñoo séq Mayumba. Moo tax boo demee fi nga xam ne fi la ku baax ki nekkoon sax, ci benn montagne boo xam ne dafa tiim ndox mi, da ngay gis ne dafa tiimaale géej gi ak dex gi. Tey jii boo demoon Ndar tey, fi ñuy wax Langue de Barbarie, noonu mel ma embouchure boobu, loolu moo xaw a am fi nga xam ne moo di Mayumba, muy dëkk bu sori lool, bu enclavé lool, bu metti lool, bari woon lool ay yëf. Waaye fa la def 5 at yoo xam ne nee na 5 at yooyu ci laa mujj mel ne ab jant ci jihaad ju metti ju mu fa doon jihaad ak bakkanam, ci nattu yu tiis yoo xam ne tubaab bi teg na ko fa. Ndax nattu yi, bu ñu fàtte ne ay xaaj la, am na nattu yoo xam ne suñ borom moo ko doon tegal boppam ci ay tawat yu tiis yoo xam ne daana dem ba àgg foo xam ne sax léeg-léeg du mën a yëkkati cër, waaye nag du ko tee jaamu Yàlla. Danay nettali sëñ bi Lamin nee na am na bis boo xam ne tawat ju métti da ko daaneel ba nga xam ne saa bu bëggee jóg liggéey leen saa salaam du ko man, mu tiis ci moom lool. Lu dul maanaam julli moom du ko faat moom, ak lu mën a xew moom dana julli farata ji. Nee na ma toog ba mu yàgg, ma dégg benn tubaab ci tubaab yi buy waxtaan ak i moroomam di xàqtaay ne ci jàmmam. Ne ma déyaale ak sama borom ne ko: "Kii de, li ma war moo ko war, li nga ko sant nga ma sant, damaa nangu moom maanaam mu gàntu, may jëfe moom, maanaam ma gëm moom mu weddi. Yaa ngi nii nag teg nga ma loo xam ne àgg na foo xam ne mënumaa jóg def li ma war sama diggante ak Yonent bi sallam ci xidma. Ma bëgg nag kooki nga yëkkati lii ne ci man teg ko ko." Nee na fi sama kàddu daanoo rek, ma dégg waa ji di onk onk yu metti. Nee na mel ne man dañ maa yeewoon, ñu daal may tekki, ma daal di bërit jóg dem ci sama liggéey. Waaw, loolu am na. Mayumba la wala Lambaréné, loolu moom xëy na yitteeluñu, waaye daal lu xew la. Nga xam ne dama bëgg wax rek ne coono yu méttee métti teg na suñu borom, teg na ko ci ay tawat, ci ay leneen yoo xam ne bokkul ak nag yi ko tubaab bi doon teg. Léeg-léeg ñëw fekk ko fi mu nekk. Am na ko muy nettali ci ay waraqaat yoo xam ne da koo bind di ci détaillé tukki bi. Am na koo xam ne da koo tudde mal'un, koo xam ne Yàlla da koo rëbb, sorel ko yërmandeem. Nee na kooku moom fekk na ma ci sama néeg bi ma nekkoon ay yoon di def ci man loo xam ne du ma ko tudd mukk ci sama làmmiñ. Te loola lam ci jublu woon moom kooka mooy istihzaan wasdiraan bii wali, mooy rek di ma sayite ak di ma ak neenaay, dégg nga, daf may maanaam doyadal wala boog daf may manqueel. Waaw, waaye fa mujje rek mooy Yàlla mujj na fayu ci moom, fayu goo xam ne tabaarkàlla am na ci ay jamono yoo xam ne dem na ba yëg ci boppam moom kooku loo xam ne maanaam lu ko dal lu metti, aw nitam yedd ko ne ko dara tegulu ko lu may lu bon li ngay def, dégg nga, waliyu Yàlla bi nekk fii rek, maanaam góor gu baax gi ne fii. Nee na mu daal di ñëw yor ab gàttam, yor wut ko ŋàbbal, wut, dégg nga, daam, daal di ñëw fekk ma fi ma toog di bind. Nee na mu daal di defeenu, daal ne ma du ma jóge fii mukk te baaloo ma ba ma xam ne baal nga ma. Nee na ma daal di maslaa ak moom, daal di, dégg nga, nooyalante ak moom, mu daal di dem. Bi mu demee ma daal di bind fa saasa, daal di wax ne: alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad. Yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub koo xam ne dafa murtat, ginnaaw bi nga xamee ne andil na ma daa akub gàtt. Loolu mu wax ko ngir sant Yàlla, ak it léeg-léeg leen lu nekk dafa laaj seede, mu doon seede soo xam ne tey jii ñu ngi koy nettali, muy loo xam ne tey ku ko wax dañ xam ne am na fu mu tegu fu wér a wér. Kon muy diir boo xam ne daal sëriñ bi def na ko ci Mayumba, ñoo ngi nettali koor googu nga xam ne moo ko fa fekk, wala koor ya ko fa fekk, ndax maa ngi doon tudd léegi xëy na kooru jay sasin gi sëñ bi lay wax ne moom jàpp na ne Libreville la ko fekk, waaye kooru xëy na ñaareelu koor ga ak ñetteelu koor ga moom mën na koo fekk Mayumba, te ñetteelu koor gi moom wér na ne Mayumba la ko fekk, ndax ci la taalif ñaari xasida yooyu muy Yaa xayra dayf ak Yaatal Bushaaraati, ndax kooruk 1315 la, te loolu mooy tolloog janvier 1898 ci la taalif Yaa xayra dayf ak Yaatal Bushaaraati. Nga xam ne koor goo xam ne nee na diggante ñaari yaa yooyu, Yaa xayra dayf ak Yaatal Bushaaraati, mooy bi weer wi teroo ak bi ñuy wari, mosu fa wala waxu sax mos, waaye gisu fa sax loo xam ne dañ koo togg ci cin. Nga xam ne day woor ba ngoon, su waree dog day jël ci xobi garab yi muucu ba ndox mi jàll, mu xam ne dog na, mu soog a wéy ci liggéeyam. Teewul ba mu waree itam mu def la ko sunnaam sant ci wàllu maanaam cangaay laak ak julli gaak lépp. Fu ne mu xool fa, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, xool penku, xool sawu ba xam ndax am na kuy ñëw, ba gisut kenn mu kàbbar julli. Nee na ba mu kàbbaree di julli ci la ñaari njegemaar, ay xale yu jigéen ñëw ba tolloog moom taxaw di ko seetaan, dégg nga, di ko reetaan, lu mu def rek ñu reetaan. Nee na ba ma noppee ma sant Yàlla, diyaale moom ne ko: ah, digal nga ma weeru koor bi de, woor naa ko, koor yi jot na, def naa li ma sunna sant, aw ma muurum koor nag, te su ma ko amoon du ma am ku ma ko jox, waaye nag maa ngi ñaan nga nangul ma li nga xam ne digal nga ma ko, ma man koo def, def ko. Li ma mënut te muy digle moom itam, waaye nag yéene naa ko, nang ma bindal tuyaaba ja. Ci la taalifi xasida ak ala innani arju min alwaasi al xaqi bi jaahil muqaffa nasir al xaq bil xaq. Yooyu ci xew-xew yi nga xam ne xew na Mayumba ci la bokk. Mayumba googu daal fa la daanaka lu ëpp ci liggéey bi amee, ndax nee na fa laa liggéeyale Yàlla ba Yàlla def ma ne ab jant, surtout biha kashamsi. Biha jooju mi ngi dellu ci 5 at yi mu wax. Mujj naa ci 5 at yi ma def Mayumba, mel naa ne ci ab jant. Ci lan? Rifaatan wa intishaaran wa manfaatan. Mooy tiim naa fépp, maa ngi fépp, te amal naa njëriñ ñëpp. Comme jant ni mel rek, nga xam ne mi ngi fépp, tiim ñëpp, tiim fépp, foo dem jant nga fa, waaye jariñ itam te waaye itam jant itam nag amul kenn ku mën a wax ne amuluma njariñ, ñëpp lay jariñ. Kon loolu sëriñ bi lu ko Yàlla defal la ci Mayumba. Lam fa taalif ci ay téere it wax na ko, am na téere yoo xam ne sax da koy melal ba di ko melale anam goo xam ne sax day yéeme, rawatina téere boobu nga xam ne fa la ko taalife, te Yàlla defal ko ci anamu làkku arab wu neex, wu wér, wu set, wu leer, woo xam ne arab yi nàmp ci jigéeni arab yi sax amuñu ko. Waaw, Yàlla dencal ko ci tuyaaba yi, fàggul ko ci tuyaaba yi mbooleem ku mas a jihaad ci jihaadkat yi, mbooleem ku mas a tudd Yàlla ci ñuy tudd Yàlla, mbooleem ku mas a sant Yàlla ci ñuy sant Yàlla.
Ak yeneen ak mboolem ko mës a muñ ci muñkat yi yëpp, Yàlla defal na ko ko, dëxëñal nañ ko ko muy tuyaaba joo xam ne mi ngi bàyyi ko ci téere boobu. Waaw, ak yeneen yu bari yoo xam ne xew na foofee ci Mayumba nga xam ne waxtu wee ñu jat, waaye kon dañ ci gën a xuus. Ba mu fa jógee nag la daal di ñëw nag fii mu mujj a nekk ci tukki bi, muy fi ñuy wax Lambaréné. Lambaréné itam di dëkk boo xam ne mën nga wax ne mi ngi ci mi-chemin, boo jógee Libreville jëm Mayumba da nga koy romb, bu dee da ngaa jël yoonu tëli, war a toll ci xëy na 200 kilomètre ak xëy na 70 wala lu ko jege diggam ak capital bi di Libreville. Foofa itam fa la sëñ bi mujj a nekk ci tukki bi. Fa la wax ne moom lay melale di wax ne bi ma jógee Mayumba googu nga xam def naa fa 5 at, dugg naa ci dun boo xam ne coono laa fa duggaale, coono boo xam ne lenn rek moo ko gën a woyof, mooy ruu gi génn. Lam yakun asqala, maanaam daxaltu fii jaziratin bi taab lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruuxi. Moo tax sëñ Musaa Ka ne Bàmbaa nga naa gayru xuruji ruuxi, daj naa ko foofa moo di nocci ruu gi. Kon loolu métti na moom itam. Kon da nga xam ne lu mu dajoon Mayumba rek daj na lu di toll mbaa lu ko raw ci Lambaréné, ndax Lambaréné foofa dafay dëkk boo xam ne tubaab bi ñu koy indi dañ koo tànn, dañ ñu fii jëmmi dëkk bi ci boppam rek, turu dëkk bi rek tegtale na ñàngaayu dëkk bi, ndax Limbarine ci làkku Miyene, Miyene yi nga xam ne ñoo dëkkee Lambaréné, muy Miyene Galwaa, te Galwaa sax na la sëñ bi tudd, te Galwaa du dëkk, loolu da wax nañ ko ba tàyyi, aw xeet la, mooy xeetu Miyene wa fa dëkk. Ñoom baatu Limbarine ci seen làkk li muy tekki mooy nañ seeti, nañ jéem xooli, maanaam booba dafa sori na wala boog enclavé na, nekk dëkk boo xam ne moom itam presqu'île la, presqu'île la boo xam ne ni ma waxee woon ci Mayumba, moom it dafa am dex goo xam ne da koo wër daana ci côté bu ne, muy dex ku ñuy wax dexu Ogooué, nga xam ne dëkk bi, maanaam province bi Lambaréné nekk sax, moom la ñuy tuddee Moyen Ogooué, maanaam Moyen Ogooué. Foofa boo demee am na ñetti xaaj yoo xam ne jëmmi dex gi da koo xaaj dëkk bi, muy li ñuy wax rive gauche ak rive droite ak île de Lambaréné. Boo demee nag île de Lambaréné nag, daanaka moom daanaka ci biir ndox mi la nekk, nga xam ne fa la sëñ bi wàccoon. Fi ñu ko defoon itam soriwu ko, mu nekkoon ci ancienne mairie bi nga xam ne léegi dañ ko tuxal, boo fa demee léegi dañ ko tuxal. Fa la defoon mbaaram. 2 at yu topp yi mu def Lambaréné, ci mbaar moomu la nekkoon. Fa la ko taw ba daan fekk ak naaj wi ak ngelaw li ak lépp. Mbaar moomu nettali nañ ko ay yoon. Tawte na bis tawte boo xam ne dafa ànd ak ngelaw ba mbaar mi daanu, ba mu jël ay téeréem ak i bagaasam, muy téere yi weesul maanaam alxuraan jeeg ak tawaalif yi nga xam ne moom lay defal sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ci boromam. Mu wàcc montagne mi, ndax foofu itam montagne la mu kawe moo xam ne pour mu yeesal njàppam sax léeg-léeg day wàcc ci suuf dem ci dexu Ogooué gi, nga xam ne de dex gi dafa, maanaam kii bi da koo tiim, montagne bi da koo tiim, nga xam ne fa la daan jàppe. Boo demee ba léegi mango ya sax ma nga fa, defe naa ko xool kaset yi ak image yi di nga ko gis. Waaye diggante boobu, diggante fi mu defoon mbaar mi ak fi nga xam ne fi la daan jàppe, fa la amoon benn rëbb boo xam ne dafaa defoon benn néegam. Loolu sëñ Moussa Lo ci laa ko njëkk dégg mu nettali ko. Yàlla dogal na ba mu fay dem sax fekkoon na fa koo xam ne baayam fekkoon na fa sëñ bi, baayam nettali ko lu bare bare bari ba moom kooku nga xam ne mooy nag rëbb boobu, moom mooy ki dëkkoon foofu ci suuf. Sëriñ bi jël bagage yi ñëw ci waxtu guddi, fekk mi ngi taw taw bu bari ak ànd na ngelaw, ne ko: "Man de sama bagage yi laa bëggoon fu ma ko fat ba suba." Mu ne ko: "Ah, néeg, maanaam kër gi dafa xat, maag sama soxna rek fi nekk te benn néeg la, wax naa waañ wa." Sëñ bi nee na moo duggal boppam ci waañ wi, daal di koy baleel boppam ba mu set, buub ko ba mu set, teg téere yi, daal di toog jublu penku. Bi mu xëyee nag mu ne mu ñëw nag ngir ñu defar si mbaar mi. Waa ji ne ko: "Nañ dem ma jàppale la maag sama soxna si nga taxawalaat mbaar mi." Mu ne ko: "Ah, yow de, bu dee yow man ma baax na, mën nañoo dem, waaye soxna si moom jërul muy dem." Léegi daal di ñëw. Bi ñu ñëwee fi ñu koy defaree, ndekete am na koo xam ne da liñ ko santoon mooy muy surveiller sëñ bi, ba képp ku koy jàppale rek mu ñëw boole la commandant bi. Nga xam ne kër commandant bi sax daf soo ko xoolee ba léegi ba maanaam bâtiment ba ma nga fa, taxu ko woon mu xaw a sore fi sëñ bi nekkoon, daanaka benn la, xam naa ne ay xëy na 200 mètres wala ay xëy na maanaam 300 mètres du ko ëpp. Foofa mu dem boole ko commandant bi, commandant bi daal di ñëw ne nañ jàpp waa ji. Nga xam ne waa ji sax dégg nga téye nañ ko lu mat at moo xam ne dañ koo téye, maanaam tëj ko ngir xëy na yar ko ci loolu mu doon jàppale sëriñ bi. Nga xam ne booba daal bëgguñu kenn ku ko taxaw mbaa kenn ku koy jàppale ci coono yi mu doon dund. Ci biir at moomu nag ci lan dajale pension bi, maanaam 50 francs yi ñu ko doon fay, ñu dajale ko lu mat 12 weer ba mujj doon 120 francs.
Ndax boobu ñoom dañoo jàpp ne sëñ bi bu ñu ko mësaan a jox, sànni gi mu koy sànni ci suuf, ci dex gi, waajoo gi di ko for, maanaam rëbb boobu di ko for, ak it léeg-léeg mu suul ko ci suuf, xëy na da koo xeeb. Ñu ne kon nañ ko dajale lu mat at jox ko ko. Bi ñu ko dajalee at nag, bi ñu koy indil, waa ji ko doon jox, fekk boobu sëñ bi mi ngi jàng Alxuraan wala mi ngi, dégg nga, julli bay ñaan daal, di deyaaleeg boroomam. Taxawaay bi yàgg ak li mu koy jox xaalis la te amu ci soxla, mu xaw a mel ne moom itam ku xaw a tàng, daal di ko ne lii ngay def amul solo, lii ma lay jox moo am solo, ndax lii mooy Yàlla, xaalis mooy Yàlla. Waaw, bi mu tuddee nag yaa maanaam laal nag tawxiitam nag, aha, fa la gis nag jikkoom dëgg, fa la gis nag ak fiiram ci diineem, ak fiiram ci diggam ak boroomam. Ndax bu xëy na yemoon rek ci jëmmam rek, lu mu ko mënoon a def, bu ko doon dóor wala mu koy def lu mën a doon sax, wax ji gën a ñàng sax, sëñ bi du ko faale. Ndax loolu Cheikh Amadou Bachir nettal na ci ay jaar-jaar yu mu jaar ak waa jooju mal'un boobu. Kooku ma doon wax ne da ko daan def yu metti yooyu. Am na bis boo xam ne ñëw na fekk ko mu toog, mu yor jumtukaay boo xam ne mën naa alag nit, ne ko ndax wax ak jaar ci turam ba mu xool ko, mu ne ko ndax xam nga ne sama kilifa gi ma yilif muy tubaab bi, lu mu ma sant ci yow danaa ko def. Fekk mi ngi ko bëgg a wan ne ko rek su ma ne woon tey naa jëfandiku ci yow lii ma yor, danaa ko jëfandiku ci yow. Sëñ bi nee na ma wax ko màggal ba ma bàyyi ko ba mu noppi, ma ne ko may itam ndax xam nga ne suñ borom mi ma bind te moom ma, lépp lu ma digal sama diggante ak yéen danaa ko def. Ne mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko waaw, léegi yow lan la la sa borom digal suñu diggante ak yow? Mu ne ko daf maa digal ne lépp lu ngeen mën di def ak lépp lu ngeen mën di woon naa ko muñ. Gis nga muñ, wa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila a'la al maqaami. Nee na mu ne ko waaw, muñ kay moom loolu kay. Nee na mu daal mel ni kurus ne ko muñ kay ñun ñëpp la ko Yàlla sant. Mu ne ko ah, sëñ bi ne ko waaw, bu fekkee ñun ñëpp la ko Yàlla sant dey, man maay ki ko nangoo jëfe, waaye yéen jëfewu leen ko. Gis nga kon luñ ko masaan masa defit ci jëmmam it, xam na ne moom jëmmam moom du yàgg mukk ba ñu àgg ci ruuxam, ndax ruux gi moom Yàlla garanti na ko ba noppi ne ko da nga dem liggéey dellusiwaat ci jàkkee Daaru Xuddoos ji. Waaw, ba dara ba tey dégg nga dara du xew. Kon mel na ne jëmm ji moom duñ ci àgg. Léegi ma kon ñëwaat kon ci maanaam mbaar mi ak bi nga xamee ne waa ji ñëw na di ko fayu si, di ko fay si. Bi mu ko waxee loolu nag, nga xam ne kon àgg na kon ci laal tawxiidam nag, mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sallallahu alayhi wasallam ni xadis yu wér yi wax saxale ne lu ko waaye mas di wax ci jëmmam du la nga maanaam du fayantoo. Man taqama xattu li nafsihi, sëñ bi nee na wala su li nafsi fi daari ni antaqimu. Kon da koo donn, tax na wax ko dara ba mu laal tawxiid ji rek, ci la sëñ bi nag daal di mel ne ku tàng, daal di jël nag xaalis bi nga xam ne booba ay pièces lay doon, daal di ko koy sànni, mu daal ci ab jëxam ba jëbi wax nañu sax nàcc na. Waa ji daal di mer, daal di dem def plainte ci benn tribunal militaire boo xam ne mi ngi nekkoon Njole. Njole moom itam as ndëkk la wala ab dëkk la boo xam ne ci province su bi Lambaréné nekk, nga xam ne maanaam Lambaréné mooy capitale provinciale bi fi ci jamono yi. Waaye ci même province boobu, ci même région boobu, ci la Njole di nekk. Njole di dëkk boo xam ne itam am na histoire lool ci taarixu sëñ bi, ndax bu bokkul ak woo gi ñu ko fa doon woo ngir mu wuy ji àtteb waa jooju, maanaam plainte waa jooju, Samori Touré itam fa lañ ko yóbbu woon moom itam. Te Samori am na lu mu seqoon a sëriñ bi ci wàllu ay maanaam ci ay murasalaat loo xam ne ay correspondance la. Donte li gën a siiw, li gën a sax mooy ne sëñ bi taxul ñoom ñaar ñu gisante ci zahir, waaye Samori am na maanaam dénkoon na ko boppam ba ñaanoon ko sax ne ko su ma fi jógee nag ma taxaw. Waaye dégg naa ci sëñ Moussa Abdourahmane mu wax ne Samori da koo xamal ne ko damaa bëgg nga xam ne kat li la téye maanaam Lambaréné moo ma téye Njole, wala boog sëñ bi da ko wax ne ko li la téye Njole moo ma téye Lambaréné, waaye teewul li nga bëgg des na la ko defal saa buñ ci àggee. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu génn àddina, sëñ bi yëg na ko ba dafa génn ci mbaar moomu mu dégg nga mu nekkoon, dem ci ab bayaal bu yaatu, defal ko salaatul ghaib. Nda sallallahu alayhi wasallam defoon ak Najaasi keroog bi mu faatoo, wax ne sahaaba yi génn leen ngeen ñaanal seen mbokkum jullit mu faatu, defal na ko keroog Samori Touré. Kon waxtu wi dafa ñëw xaw a jett, waaye Lambaréné daal buñ ko waxee ñu ci jublu Galwaa, ndax doo gis ñaare ci mbindi sëriñ bi foo xam ne fu muy tuddee turu Lambaréné la, lu ci ëpp Galwaa lay tudd. Lillahi qad wasaltu inda Galwaa wa saanani amma yajurul balwaa. Danaa ko faral di wax sax di méngale Galwaa ak Balwaa, di wax ne gis nga li lay xamal ne Galwaa metti woon na mooy saa bu ko tuddee rek ci xàbbu bayit bu njëkk bi, bu koy daaneel ci xàbbu ñaareel bi, Balwaa la koy daaneel ñaar lu ci ëpp. Waaw, shaqa ala sheytaani inda Galwaa Kaw nii xadima man kafaanil galwa, man kafaanil balwa, lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani ama yajurul balwa. Kon yooyu itam di ay xew-xew yoo xam ne xew na fa ba ni mu fa nekkee ba Yàlla dogal nag mu war faa jógee ñibbisi nag, fekk mu taalif xasida ak wala xad karram naa, wax suñu borom ne ko: rabbaytani rabbi fil a'daai mughtariban xatta ruju'i lil awtaani xat xaana. Léegi nag yar nga ma ci géej gi, yar ma ci biir noon yi. Ndax kon day mel ne kon tukki bi kon ba tey tarbiya ruuxi la woon ci moom sëriñ bi. Kon léegi tarbiya gi mat na nag, moom moo wax loolu boroomam. Kon sama delluwaat ci réew ma léegi jot na. Dellu googu nag maa ngi ñaan su may delluwaat nag, maa ngi ñaan mu nekk nag sa ak texe ci mboolem sama xeet, ci mboolem sama nit ñëpp rek, ku ma bëgg rek na texe gi. Ndax tukki bi loolu la woon, mooy lu mu bëggoon, ay maqaama yu mu bëggoon, ay daraja yu mu bëggoon, te bokkoon na ci ràmm aw xeetam, te mënu koo am ci toog ci biir njabootam lu dul mu génn tumuranke ñu gase ko noonu jamonoom. Moo tax mu ne suñu borom nag kon ijaal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Loolu kon mooy tënk tukki bi ci biir Gabon, donte nag bàyyi nañ lu baree baree bari, ndax xew-xew yi dafa bari te tukki bi riis lool, ndax juróom-ñaari at ak ay weer soo ko bëggee tënk ci benn waxtu wala ci ay minute du mën a nekk. Kon noonu la sëriñ bi jeexale tukki bi. Yàlla may ko nag lam ca bëggoon lépp mu am ko, ba defal ko sax loo xam ne lilladina ahsanul xusna wa ziyaada sax da caa am lu mu ko ca dollil. Mu déparé nag Libreville, dégg nga, bateau bi ko indi mi ngi tudd Ville de Maceió, moom moo ko jëlee léegi nga Libreville. Moom it mook maanaam ville de Pernambouc ñoo bokk leen moom benn compagnie bu ñuy wax Chargeurs Réunis ñoo ko moom, moo delloo si sëriñ bi. Ak si Libreville le 25, maanaam 25 fan ci aw rajab la ak si Libreville, xëy na tolloog le 30 octobre 1902, dégg nga, daal di départ Libreville nag daanaka ci taarix boobu rek, muy tolloog le 28, maanaam 28, dégg nga, ci aw rajab, dégg nga, ci la fa jóge. Fekk nag fekk gaal googu mi ngi jóge Matadi. Waaw, mi ngi jóge Matadi. Xam nga Matadi sax sëñ bi da koy tudd ci ay mbindam, muy port bu mag bu nekk ca fi ñuy wax Zaïre, fa la gaal gi jógee. Gaal gi nag wax nañu ah buñ delloo ci archives yi ma jëlee ki waa sew sew mboor, wane na ne gaal gi amoon na jafe-jafe bi mu ñëwee ba Libreville, amoon na jafe-jafe ci maanaam ci ndox mi. Waaye daal lu mën a xew, mi ngi départ Libreville alxamis 28 ci aw rajab, mooy ndeyu koor, la départ Libreville. Jaar na itam Bénin, waaye Bénin itam dëkk ba mu jaar moom la ñuy wax dëkk bu ñuy wax Grand Popo. Grand Popo la jaar. Bi mu fa jógee jaar Grand Bassam, ñëw Conakry, soog agsi Ndakaaru. Agsi Ndakaaru, mi ngi agsi Ndakaaru nag le 11 novembre 1902. Kon ba tey soo ko xoolee itam daanaka day mel ne kon diir bi mu defoon ci yoon bi muy dem rek, bu ko xaw a bu xaw a tolloog moom la defaat itam ci yoon wi bi muy ñibbisi. Loolu kon mooy tënk tukki bi. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ci barkeb tukki bu barkeel boobu, Yàlla defal ñu ci waxtaan wi ngërëmam ak lépp loo xam ne luñ ci yéene la ci yiw àddina ak yiw àllaaxira. Tukki bi moom yaakaar naa ne lépp a ngi ci biir, ndax mooy jaw fal faraalil waraa misal maxaari yi ci waxoon rek. Kon mooy tukki bi. Ñaanal itam sëñ Muntaxa rek, Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Ñaanal rakkam Cheikh Abdou Samad itam, yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Tuubaa itam, Yàlla may ko ndimbal ak tawfiq mën ko àggale, te lépp nag ñu ànd koog ñoom yàgg lool te taw feexe lool. Di ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di jégal lu baax a baax lu ci lépp lu ci dëng rek ñu jégal moo ko xam ne sama matadee, waaye lépp lu ci jub itam te tegu ci yoon itam ñu sant ko Yàlla, xam ne baaxuk Yàlla waaye barkeelu liggéeyu dégg nga Cheikhul Xadim la. Di sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.